Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo dellu si waat di leen nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di leen baal xaq te di leen baal xaq, di ñaanal ngeen baal ñu xaq bu baax, suñu borom defal ñu jàmm ñu ñëpp. Waaw, defal ñu wërsëgu yaatu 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 ci barke borom Tuuba. Waaw, ñuy ñëwaat nag ci laabire bis bi ñu jaaroon fi, am ñu fi joxe woon ay secret yu am solo, ñu bëgg fee jaaraat xettaliwaat jaam ñi. Su ko defee kenn ku ci ne liñ lay wax nga man di ko jëfandikoo niñ la koy waxee. Su fekkee ne Yàlla dogal na mënoo ko, nga wut xool koo xam ne ku ko man lay doon, la nga warloog moom nga def ko, kooka daal la koy mën a defal moom it nam warloo nga jëfandikoo ko niñ la ko waxee. Ngeen teewlu ko bu baax a baax a baax a baax ci niñ koy waxee. Waaye dañuy wax ne képp koo xam ne dangaa nekk ci ay jafe-jafe, maanaam jafe-jafe àdduna, wàllum jafe-jafe, xam nga jafe-jafe moom dafa bari fa, waaye kenn ku ne mën ngaa nekk ci jafe-jafe àdduna, moo xam nga nii ci dara muy jafe wala loo lijjanti mu të wala xeet yooyu wala yeneen jafe-jafe yoo xam ne daal ci biirum àdduna la. Kooku dañ lay wax ne da ngay jël baatu fi jiidiha, fi jiidiha ngay jël. Jiidiha nag kenn ku ne xam na ko, ñi nga xam ne suñu borom dogal na ñu xam alquran bu baax xam nañ baatu fi jiidiha. Fi jiidiha boobu ngay jël nga bind ko 111, 111 nga koy bind, da nga koy bind 111 moom nga koy bind. Soo ko bindee lim boobu ñu la ko waxee, nga daal di koy bindee lim boobu ñu la ko waxee ci benn fooy. Su ko defee da nga koy jël def ko saafara. Soo ko defee saafara da ngay wut lu mel ne xobi déem, maanaam xobi déem. Soo demee ci jaaykat bi, boo ko xamul, boo demee ci ñi nga xam ne ñooy jaay xeeti maanaam lu mel ne wàllum reen yeeg ak kii yeeg ñoom boo leen ko waxee dañ ko xam. Soo wutee xobi déem da ngay wut parfum misk moom it. Parfum misk boo paree nga wut kawaru bëy. Kawaru bëy nag taamuñ ci karaw gu weex wala gu ñuul, ku mu ci mën di doon rek baax na. Nga daal di koy jël, boo ko jëlee nag da ngay boole yooyu yépp daal di koy def saafara. Nga xam ne da ngay jël xob ya def ca ndox ma ca saafara sa, jël misk ba moom it def ca, jël kawaru bëy ja boole ca moom it, di ko jëfandikoo, di ko sangoo. Da nga koy sangoo diiru 11 fan, diiru 11 fan koy sangoo. Waaye nag boo koy sangoo maanaam boo doo laal suuf, da ngay jël lu mel ne aw xeer nga taxaw ci, doo laal suuf, da ngay jël lu mel ne aw xeer rek wala ban nga taxaw ci, nga jëfandikoo ko noonu la ko waxee ci càngaay bi. Su kattanu Yàlla soo ko defee noonu la ko waxee rek, incha allahu rabbi, jafe-jafe boo nekkoon rek ci wàllum àdduna, muy lu lay yàqal wala loo dugg mu të wala xeet yoo xam ne daal say biir day jafe lool, soo ko defee noonu ñu la ko waxee rek, incha allahu rabbi, suñu borom mën na laa delloowaat ci benn nga bañ a amati benn jafe-jafe, nga benn amati benn jafe-jafe àdduna. Waaw, incha allahu rabbi, noonu ñu la ko waxee rek noonu nga koy defee. Baax na, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, jërë ngeen jëf.